Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na am na xibaar bu rot démb wala bërki démb di xamle ni am na feebar bu dugg ci Sénégal. Ñu wax ne ma nga feeñe ci dëkk bu ñuy wax Mbirkilaan, soriwul ak Kaffrine. Wax ne am na 51 nit yoo xam ne yii feebar ba dal na leen. Nee ñu am na kenn ku ci jot a faatu. Feebar bi nag mi ngi tudd fièvre hémorragique de Crimée. Xeetu feebar la boo xam ne bii dafay créer ci sa biir yaram ay génnukaay yu deret, loolu lañ mooy hémorragie, yoo xam ne yii foofa du seen génnukaay. Nga xam ni ku mu xas ba dal, wala yaasu billah, mel na na sa bakkan mi ngi ci xottu nen. Def nañu xibaar bi nag, waaye gëwma ne daañ leen gaaw a dégg. Sàmm ba dey dafa am ak juróom daw dem ca dëkk ba ne leen: "Kaay leen, segg ga daanu na ci sama biir jur ga, jël na ca benn." Waa dëkk ba daw indi seeni gànnaay, dikk agsi ba ci jur gi, mu ne leen: "Dama doon ndax kaf ak yéen rek, dama leen di nax, waaye jàpp ci benn." Ñu waññeeku dem. Teg ci ay fan, segg ga dikk nag ne cëpp ca biir, jël benn teef dem ak moom. Mu daw ca dëkk ba ne leen: "Daw si leen, segg ga dugg na ci sama biir jur ga." Ñu ne ko: "Waay, bu ñu fontoo, waay, bu ñu fontoo, demal, soo ko mënee nga lijjantil ko sa bopp." Noonu la segg ga demee yóbbuwaale teef ba. Li ko indi nag mooy wax lu dul dëgg ak def lu dul dëgg. Te loolu moo nu dal ñun Sénégal ci mbirum wopp am na wala wopp amul. Fan yële ci ginnaaw waxoon naa ko fi, am na benn ñàkk boo xam ne bii dañ doon wax ni dañ koy ñàkk xale yi ndax fièvre jaune, xawma xeetu feeb rougeole daf fee ñëwoon, muy ŋas ak yu mel noonu. Nit ñi ñu bare ñemewuñu wax ja ndax dañu ni leneen a ngi fi lu ñu war a lijjanti lu dul rougeole, ci xeeti feebar yu ñu war a lijjanti yuy yóbbu bakkani nit ñi. Ba ci kaawu bërki démb mi ma leen wax ci hôpital régional. Kon ku wax loolu dikk daal, ku mënta lijjanti loolu dikk ne da ngay lijjanti rougeole, da nga indi lu jaxasoo ci xelu nit ñi. Kon mbir mi ñee ñu am na ku ca faatu. Kenn du leen mën a gëm ndax li fi xewoon 2020 ca coronavirus ba, ñu tëj nit ñi, bu ndaxataal nit ñi, dóor nit ñi, saaga nit ñi, toroxal leen, xiifloo leen, marloo leen, fekk boobu ndeke yéen a ngi séddoo ay milliards. Yéen nag, su ma ko waxee, xam ngeen ki tax may wax. Loolee ba mu amee, ñaawteef ya ca xew yépp ba fi ñu toll ni tembe, ñu ngi ko gasandi suul. Yaakaar naa ne ñii fi ñëw bees danañ ko lijjanti ñoom, ndax yooye milliards xanaa warut a mën a jaar foofu rek furias dallu xiddeen. Kon pour ngeen waxati nit ñi ne leen feebar sàngam am na, ñu gëm leen, gaw ma ne dana yombati ci réew mi nag, ndax lañu daloon ca corona ba moo ñu bàyyeegul ba tey. Nit ñi daal ragal naa ne bala ñoo gëmati feebar am na, Yàlla bu mu fa def ay jëya, ay njombe yu bare bare bare, nit ñi soog koo teg seen bët, soog koo gëm, fekk mu tasaaroo. Ndax na ngeen fi defoon ci virus corona bi moom daf fee jógeegul ba tey. Ko defee ñu ñëw ci waxu Cheikh Thiam. Cheikh Thiam miin ngeen ko, ma nga woon Amérique di saaga nit ñi, di dóor, di xas, di tuumaal nit ñi. Àggoon na ci ba daara yi fi la ñuy créer góor jigéen. Saaga sëriñ si, nee na 99 ñu ci mat 100 bu ne soo ci jëloon 98 wala 9, nee na ay nangam taan lañ. Cheikh Thiam moomu moo dellu si ci réew mi, ñu yaatal ko, may ko jàmm, muy di ko dalal, di ko tuubal, di ko nangul ak jéggalam. Muy wax, di wax, di wax ba àqu ñooñee tàmbali na ko woon dal. Mu wax ba wax njombe lu ëpp, ñu ne ko nuus yóbbu ca kaso ba. Bi mu génnee nee na du waxaat la mu waxoon ba dugg. Nee na pour le sens de la responsabilité, nee na dafa xam moom fan la responsabilité am toll. Déedéet, da ngaa ragal, ndax foofee ñu la yóbbu woon moom neexut.
Te xëy na bëggoo faa dellu si. Nee nga Sénégal àggul ci boobu niveau. Li tax nga ne àggu ci te nga nekkoon ci loolu di ko def? Baadoolo jikkoy gunóor lay yor, du reculer. Day daj dara rek wëndeelu. Waaye li feek dajul du deltu ginnaaw. Su fekkee ne nag loolu ngay wax ne dootoo ci dellu si, ak tuub la nga koy jàppee, c'est tant mieux. Su fekkee ne ak nite moom la la jural, c'est tant mieux. Bu fekkee ne kaso da laa yar ba nga xam li jara wax ak li jarta wax, li jaadoo wax ak li jaadoowul wax, c'est tant mieux. Kon yow yaakaar naa ne yow amal na la njëriñ. Yàlla fekk rek nga loola di luy wéy ci yow. Yàlla na fekk muy wéy. Cheikh Thiam moomu nag, misaalam mooy misaalu ñooñu nga xam ni ay xeeti xol la. Doomu aadama yépp ay xol lañu am, xol yi dañoo wuute, te xol boobu mooy nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn morso mi ngi ci doomu aadama, boobu jagee jag na, lépp jag, bul jagadee lépp jagadi. Kon xol boobu nag dafa wuute ci nit ñi. Dafa am seen xol, seen xol li Alquran wax qalbun salim, xol bu mucc ayib, amul rëy, amul iñaan, amul soxor, amul siis, amul bew, amul bokkaale, amul ñaawteef benn boo natt rek fekk ko ci boobu xol. Boobu xol mooy bi nga xam ni mooy rammu boroom ëllëg bu ñu taxawee ci kanam suñu boroom. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Kooku mooy xol boobu nag, mooy bi Yàlla bëgg. Am nag ci xeeti xol yi boo xam ne bii ñu wax ko par benn, dafa silmaxa. Waxuma nag boroomi bët yu muuru comme suñuy mbokk ak suñuy jege ñaale, déedéet. Yàlla moo wax: innama la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur. Innaha la taamal absar walakin taamal qulub allati fi sudur. Innaha, Yàlla nee na xol mooy gumba, waaye bët du gumba. Kon xol boobu na mu bindoo moom, ni li dal bët, bët moom dana mën a gis. Ki bëtam silmaxa mën naa dégg baatu nit xam ko, mën naa dégg dëgg xam ni dëgg la, mën naa ñu nettali ko dara mu xam ni loolu wér na, mën naa dégg baat xàmmee boroom. Waaye ki nga xam ne kii xolam dafa silmaxa moom beneen dund lay dund. Loo ko won ci lu baax du ko gis, loo ko wax ci lu dëggu du ko dégg. Mu am koo xam ne kii xol bi dafa am lu ko génnliku, ni ñam di génnelikoo nit, noonu la koy génnelikoo. Lekk ceeb suba, midi, ngoon, xëy suba, ñetti fan nga lekk ko, noonu mu lay génnelikoo, noonu la xol ba di am lu ko génneliku, te lu baax lay doon, parce que dafa jaaroon ci yoon wu dul yoon wa, dafa toppoon lu dul yoon wa. Ñu dem ba foofee xolam fa la xonete, ba leneen loo ko wanati ci lu baax, wal iyaazu billah, du ko topp, parce que foofa la jeexale dooleem. Mu am xol boo xam ne bii day nelaw. Nelaw nag am na ñetti xeeti nelaw, wala ñu ne am na yu ko ëpp, waaye ñett yooyu mooy premier sommeil, deuxième sommeil, troisième sommeil. Nit buy soog a nelaw, bu kursam waddee, fekk mu yoroon ko ci loxoom, da koy yëg. Boo taxawee ci wetam tudd turam, mu ne la on. Waaye bu tàmbalee nelaw ba dem ci deuxième sommeil, 30 minutes, su boobaa day gën a naqaree yee. Da nga ko tudd waaye da nga ko laal, mu soog laa dégg, wala boog nga wax ca kaw. Bu gënee xóot nag ba nga xam ni dem na lu mat 45 minutes, fekk mu nekk ci dëgg-dëggi nelaw di xaran, su boobaa du neex a yee. Yee fëgg bu dëgër nga koy fëgg. Am na nag ñoo xam ni fëgg sax du tax ñu yeewu, parce que seen façon nelaw moo bindoo noonu. Am na nag ñoo xam ne ñii ne ñu feebar lañu, ñii ne ñu ab bind la, ñoom dañuy yeewu seen bopp rek, waaye yëngal ak gësam ak bërëng ak lépp du tax ñu yeewu. Am ñoo xam ne ñii seen xol yi dafa wow comme xeer, comme xeer. Yàlla sax mi ngi misaal xol yoo xam ne yii ña ngay sikkar, xol yoo xam ne yii dañuy xar ndox di génn. Misaal xeer yoo xam ne dañuy sikkar di ak di mis ak di xar suuf ndox di génn, mu misaale leen wuutaleeg xol boo xam ne bii moom dafa war wow. Kon nga xam ni ki xolam wow moom du dégg dara.
Am xol boo xam ne bii comme Sahara. Sahara mooy foo xam ne fii ñax du fa sax. Munoo fexe fexe ba dara dugg ca xolam booba. Noonu Sahara ba woowee, ndox sori fa, ñax gu tooy sori fa, mu wow koŋ, nga xam ni ku fa yendu soo moytul àllaaxira ngay yendu su fekkee ne amuloo ak ndimbal. Mu am xol yoo xam ni it dañ leen a tëj ràpp comme ni ñuy tëjee caabi. Dara du ci dugg li fekk ubbikuwul. Am xol yoo xam ni dañu feebar. Xeeti feebar yépp bari na. Kon ci kemtalaay fu gravité feebar ba, foofu la feebar, foofu la ñàkk déggu xol ba di toll. Loo wax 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 mënulaa dégg. Te dafa bari ci kaa yooyu. Am xol yoo xam ne wala yaasu bilaa ñoom dañoo faf dee. Kenn mënu ca lu bari. Dee na, dee na, dee na. Mi ngi dund nii nag moom ci jëmmam di dem, waaye xol bi moo mënatul dara. Àgg na ba ci moom su doon rendi nit du ko yëg, buy toroxal nit du ko yëg, buy def benn ñaawteef du ko yëg. Lépp lu mu nekk rek bakkanam a cay jiitu. Bakkanam mook rabu àll yi ñooy yem, nga xam ni rabu àll yi sax a koy gënu demin. Moom la suñu borom di wax: afalam yasiru fil ardi fa takuna lahum qulubun yaqiluuna biha aw adanun yasmacuuna biha fa innaha la taamal absar walakin taamal qulubu allati fi sudur. Yàlla nee na xanaa ñoom duñu dox wër àddina, dem jànge ci àddina, xool kéemtaani Yàlla yi, xool wër ba am xol buy am ànd ak xel, xol bu xelu, di mën di faram fànce, am ay nopp di dégg, nga boole ci sax am bët di xool. Yàlla ne ah, bët bii daal moom wax dëgg Yàlla du silmaxa, waaye xol bi nekk ci biir dënn mooy silmaxa. Kon foofu lañu toll ci réew mii, ci ay façon nit yu wuute. Kenn nga cay seppi daanaka muy xalbun salim boobu ngay wax, xol bu dund ba wér ba, nga dindi ci xeeti ñaawteef yépp nag. Xeeti ñaawteef yépp nga dindi ko, dindi rëy, dindi bew, dindi soxor, dindi siis, dindi iñaan, dindi ñaawteef, bàyyi julli, dindi bàyyi woor, dindi bàyyi dem Màkka, dindi bàyyi zakat. Yooyu yépp ñaawteef la yoo xam ni soo demee ci xol booba doo ko ca fekk, mooy xalbun salim. Boobu nag boo ko doon jeex fii ci réew mii, bala ngaa gis ku ni mel, da nga yéemu, parce que nit ñi ñoom ñoo bay li ko bëgg a mel seen façon bopp. Ñun nag li ñu ci war weesuwul di waslu àq, ndax bañ a dem kanamu suñu borom ëllëg mu laaj ñu: waaw yow, jaam ña ba ñu nekkee nangam di wax ak a def, te la ñuy def jubul, loo ca def yow? Da ngay jëkk a lijjanti sa bopp yow, ndax nekkoo woon ca loola. Loolu ngay jëkk a lijjanti. Ah, man de suñu borom defuma ko woon. Su dee defoo ko, Yàlla xam na. Su dee yaa nga ca woon, kon yow mënoo wax waxi ñooña. Su fekkee ne wóor na ne nekkoo ca woon nag, suñu borom ne la: waaw, lu tax nga waxook ñoom? Su fekkee ne fekk ne waxook ñoom, nga ne damaa jàmbure woon ci seeni mbir, suñu borom ne la kon nag yaag ñoom a yem. Yoroloon nga leen àquk jubbanti leen, àquk gàgganti leen, àquk wax leen dëgg. Soo ko deful, yaag ñoom a yem tey. Nga ciy dégg lu ne nag di ko ci daj. Waaye ñu delluwaat it ca la suñu borom waxoon rek: la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasmaunna min allazina utul kitaaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kasiran wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al umur. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ne leen: da ngeen dégg, dees na leen nattu ci seen alal ak seenu njaboot. Waaye da ngeen dégg tamit ci ñi nga xam ne ñii dañ leen a joxu téere ñu jiitu lislaam, ngeen indi leen lu bees loo xam ne lii dafay jalgati li nga xam ne moom la ñu gëmoon. Mu ne da ngeen ñooñu ak bokkaalekat yi nga xam ne ñoo doon jaamu xërëm, ñooñu dañ leen wax ñaawteef wu ne, danañ leen def ay njekkadi ba tàyyi. Lor yu bare dana jóge ci ñoom ñëw ci yéen. Waaye nag bu ngeen muñee te ragal Yàlla, sax ci jub, nee na loolu mooy jikko yu kawe yi nga xam ni moom laay xaar ci yéen. Loolu la Yàlla wax yonent bi. Kon ñun loolu moo ci suñu wàll. Mënuñu ci lu bare nag lu dul wax ji. Wax jooju nga ciy dégg ak a daj lu ne.
Façon bu ne, waaye façon yooyu soo déglee aaya bi xam ni kon yow sa xol boobu war nga ko mën a giifal. Nga fexe rek ba saañ say nopp, saañ loo saw askan, say ñooñ, say xarit ak say am di jàmm ak sa njaboot, nga saañ loo leen seeni nopp, fenatal loolu leen, te xam ni payugu Yàlla ga ci ëllëg ak fii ci àddina moo ëpp njëriñ foofu. Ànd ak it fu ñu la waxee benn bu xajam bu safaanu fukk ngi lay woo wala ña nga toog ci seen wet, seen wéetaay di la ñaanal. Kon loolu nga koy muñee. Loolu mooy kàttan gi nga xam ne gii moom la ñuy dëgërloo. Ànd ak it nag xam ni Yàlla moom mi ngi xool, mi ngi gis, mi ngi dégg, fekke na te dana àtte ay jaamam. Kenn ku ci ne loo def sa moroom wala nga wax ko ko, loola suñu boroom gis na ko te moom du ko bàyyi mu jàll. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.